Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokki sëriñu Macky Sall bi dugg si ne mooy Gaynde Fuuta. Sonko nag jox na ndigal jeunesse bi ne leen na bool yi tëggee, na bool yi rëkkee, na kubéeru ci nii dal. Sëñ bi ne ma lii tax tey mu génn ngir def déclaration. Moom nag ku ne xam na ne moom président Macky Sall lay jàppale. Kon tey dinaa ko laaj li Sonko def. Sonko tamit defaat na beneen déclaration ne le 29 réew mi yaakaar naa dina yëngu. Loolu tamit danañ ci dugg andi ci ay leeral, danañ waxtaanee xam-xam, danañ waxtaanee njariñ. Mais laata loolu dañuy bàyyi Thierno Cheikh Sow Gaynde Fouta mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Gaynde Fouta, ñoo ngi lay siyaar.
Dégg nga baal ma. Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yaa himmata cheikh ahduri lana bi haza almahdari wal taatifi bi nazratin taati lana bi zabari. Dégg.
Waaw.
Gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi nuyu ñëpp, di baal ñëpp àq tey baalu ñëpp àq tey wax ne réew mi bu nekkee ci tànk yoo xam ne jëmut kër, lii suñ àq ak suñ yelleef mooy taxaw dénoncer loolu. Dégg, man dama mënta nangu réew mi ku koy yàq.
Ñan ñoo yàq réew mi noonu?
Képp koo xam ne nag nga fas yéene yàq réew mi wala li ñuy def ci réew mi neex la, bu la neexee nga buuse jàll te xam ne fii doo fi am tey lu la neex. Dégg, man li ma xam te gëm ko mooy xubbul watan minal iman. Te gis nga, bëgg sa réew bokk na ci nga fay oote jàmm. Réew mi bu amee jàmm, yow di nga am jàmm, man dinaa ko am, àddina bi yëpp dinañ ko am. Sénégal nag, man dama fi du toog di seetaan ñoo xam ne dañuy oo ay xale naan leen dem leen enu ay cin, enu ay bool di tëgg, te ñi ngi wax naan président Macky Sall moo fi daganal góor jigéen. Ba pare nga xëy enuloo ay góor ay cin. Dégg, lu gën a garaaw loolu?
Cin yi, cin yi.
Ay cin, mën ngaa wax ay góor ne leen enu leen cin yi ngeen wër ko di tëgg. Loolu pour lan la? Góor goo xam ne nag yaa ngi enu ay cin, maa ngi war ci Yàlla ne mën ngaa yàq sa àddina. Ndax dafa am loo xam ne dafa am solo ci góor, mooy ngóora. Te cin mooy li gën a gaaw ci yàqu ko. Dégg.
Allahu akbar, cin day yàq ngóora.
Góor goo xam ne enu nga cin li dem ba ñëw yëgatoo sa bopp, man de bul ma oo.
Ah, doy na waar de.
Ku ci dem ba ci biir it nga gis gàllankoor ci sa mbir, ci mbir yooyu. Bul ma oo te xam ne waxoon naa la ko.
Kon da nga jàpp ne yëf yi daal gàllankoor mën na cee tàmbalee.
Te dégg daaj. Li lay wan ne la Ousmane Sonko. Lii muy def gàllaagu ko ci dugal, moo tax mu wax xale yi ne leen nañ ut ay cin. Te ndax xam nga ne duñ em rek ci cin yi.
Mais moom ko waxul cin de, luy kii rek, luy mën a dóor dara, bool ak lépp ci la.
Waaye cin ak bool, dégg daaj, dafa garaaw. Góor moo warta enu loolu. Góor dëgg, góor dëgër këcc warta enu ay kuur ak i cin. Dafa am loo xam ne lu mot a bàyyi xel la. Dégg, nañ góorgóorlu, ñu jéem a yee askan bi, ñu jàng, ñu jàngale, ñu yaru, ñu yare. Dégg.
Waaw.
Réew mi xanaa bëgguñ président buy liggéey.
Ok.
Xanaa boo liggéeyee ñu song la. Ah, président Macky Sall, chaque jour yaa ngi gis ay inauguration, chaque jour yaa ngi gis ay liggéeyam ci réew mi. Dara manqué wul ci réew mi. Dëgg la nag, fas lum daw daw ñu làbbali ko, waaye président Macky Sall jotewut ak kenn dara. Tey nag mooy sama dernière alerte bu may wax. Bii mooy ñaareelu yoon ma naan président Macky Sall nañ toog man ak moom, ma régler problème bi mu jeex. Tey nag mooy dernier jour boo xamante ne ni ci laay wax. Di wax naan na ma woo ñu toog. Tey mooy dernier jour, du ma ci waxati. Dégg, man dafa am loo xam ne dama ko xam mën ko. Te gis nga président Macky Sall, bëgg gi ma ko bëgg.
Waaw.
Li waral loolu mooy xam gi ma xam li muy liggéey ci réew mi.
Ok.
Dégg.
Waaw.
Ku bëgg Macky Sall ñu ne dañ laa jox xaalis wala ñu saaga la. Gone yi ñu ngi may oo ci ay privé di ma saaga. Te man képp koo xam ne danga maa oo ci lu dul privé, doo indu.
Doo yendu.
Te amoo muskila, maanaam amoo problème.
Ndax man duuma sëriñ boo xam ne dañ may saaga.
Ku la saaga nga teg ko ci yoon.
Dafa am loo xam ne dégg daaj dafa am solo. Gis nga koo xam ne yabu yabluwut, yab ko du yomb. Man képp koo xam ne danga maa oo di def ay menaces ak yii, man ragaluma menace. Waaye képp koo xam ne oo nga ma wax lu toll ni talfatal ay ni ci ay ñàkk teggin, billaahi maa ngi waat ci Yàlla ne foo jaar danaa rëq sa ndigg. Man duma sëriñ si ñuy kafe kafe fii di leen kale kale.
Loolu leer na te loolu am na solo. Sëñ bi, ma fekk la nga tegati leget gi, tegati sunguf yi. Bu ñu nee Thierno Cheikh Sow Gaynde Fuuta, ñu xam ne pël nga, xam ne borom xam-xam nga te imaam nga te am na lu la Yàlla dénk ci xam-xamu garab. Fii li fi nekk cosaan la.
Dégg sëriñ fay am gàllaaj, ami bagage, am wéeruwaay. Gis nga man mii ko dal sama kaw xam ne am naa wéeruwaay, am naa bagage. Duuma niti kese. Gis nga niti kese moom ngay song mu neex ci yow. Niti kese moom ngay def loola neex, toog nekk ci jàmm. Te dafa am loo xam ne nag dafa am solo. Gis nga réew mi fi ne cangat gii nga xam ne mooy jimboor yi.
Ah, jimboori bay nekk ci leget gi.
Xàmmee naa ñi koy sangoo ak ñi ko dul sangoo, dégg.
Moom jimboori.
Parce que dafa am ñoo xam ne buñ ko sangooyee ba am alal, dañuy wëlbatiku di la noot, wëlbatiku di la sonn. Te lii ko sangoo ci saa si da ngay am alal. Dégg man lii dama cee neexala tudd nit Médoune sumal ma lii nga xam ne mooy jimboor yi, mi ngi nii, moo nekk nii.
Jimboori nekk nii.
Amut ku koy sangoo te doo ubbeeku, doo am alal, amut.
Gis nga jimboori fuure.
Gàllaaju pël bokkut ak gàllaaji caaxaan yi. Dama bëgg ku ne em ci sa domaine, ku ne xam li nga mën te nangu ko. Dégg jimboori gi amut fooy dox ci réew mi te duñ la ko wax.
Jimboori lu muy def?
Jimboori dafay yëkkati ay daraja. Jimboori rek mooy gàllaaj goo xam ne daf lay fekk nga ñàkk, mu jox la alal joo xam ne doo xam fan la jógee. Jimboori mooy fekk ñu nga doon nit koo xam ne da ngaa ñàkk personnalité, dañ laa bañ. Ndax gis nga nit, li ëpp ci doomu aadama mooy balaa dara di xew nga am bayra, nit ñi bëgg la. Waaye bu la nit ñi bañee, pour ñu jublu la problème lay doon. Te loolu dafa bëri ci réew mi. Da ngay gis koo xam ne day teel teel lu ne mu dugg ci, yaakaar ne dafa ñàkk wërsëg, fekk nit ñee ko bañ. Dégg. Sunguf dëgg, xoolal ni muy mel.
La ilaha illa ma ngi fuur de.
Dafa am loo xam ne du caaxaan. Gis nga cuuraay lii nii sama gannaaw. Cuuraay lii mooy cuuraay ak ubbeeku gi.
Ok.
Ku koy sangoo, kuy sangoo jimboori gii, di jël cuuraay ubbeeku gii di ko laal. Dégg amul kenn koo xam ne mën naa dox sa digganteeg alal ku dul suñ borom. Dafa am loo xam ne duur yëfi caaxaan. Man damaa amatul jot ci sama bagage yi, dama cee neexalut kenn. Ku ci ñëw di ma jaay affaire sax, wala nga naa ma yaa doon wax Macky Sall nangam ak nangam, wala yaa doon wax Ousmane Sonko lii sax, bu fi ñëw. Wala nga téye sa alal, parce que man owuma kenn. Man damaa xaarut kenn ci dara. Dimbale jaam yi moo ma indi. Mais duut ay ñëw di kii yaa waxoon Sonko nangam. Képp koo xam ne looloo la ñor, bu yeboo nga jàll nii, gaawal jàll. Man Macky Sall dafa ma ñor. Maa ngi dégg nag ñuy wax naan sëriñ si ci internet bi di wax ci réew mi, di wax ci Macky Sall. Gis nga. Réew mi boo ci dëkkee, di fi yeewoo, doon citoyen, di joxe dépasse, lépp loo xamante ne nii dafa xew ci réew mi.
La ilaha illallah ah.
Lépp loo xam ne dafa xew ci réew mi, war nga caa àddu, wax ci, teg gone yi ci yoon. Man nag duuma sëriñ boo xam ne damay toog sama réew di xew yo ay ñaawteef di fi xew ma koy noppee. Duuma sëriñ boo xam ne damay toog ñu may pamti pamtee ci ay oto ak ay kaso. Parce que gis nga sëriñ dafa war a fees foofu. Xam nga la moo indi loolu? Sëriñ si nañ jóg, nañ dem jaamu ji Yàlla, wéetoo jeeg seen borom. Dafa am loo xam ne dafa am solo. Nit mënoo nekk waxtu bu nekk. Gis nga coow yi ngay dégg yépp, ay sëriñ diw ëmbal na diw, sëriñ bi def na lii, loolu yépp li ko indi mooy jigéen rek. Sëriñ bu ci muytuwut jigéen te jaamuwoo Yàlla, maa ngi wàcc Yàlla ne bu yeboo nga jël sa baatin tegee ko nee, parce que gis nga baatin àndut ak ay caaxaan. Dégg sëriñ su bëggee am baatin dafay wëttu jigéen ñii. Ah, Yàlla nee na wala taqrabuha, bul sax jege, waxuma la bul laal de, waaye bul sax jege. Waaye léegi nag da ngay xam li Yàlla wax ba pare nga di ko def. Li Yàlla tere Nga ne moom ngay def par force. Lim digle nga ne doo ko def. Ba pare ne da nga sax ak baatin mënta ne. Jubóo ak sa borom. Ku jubóowut ak sa borom mooy nekk ci jigéen ñi di dugg ak génn lu ne muy def. Ay damay defar cangat goo xam ne foog maa la koy sangee, loolu ay caaxaan la. Yéen jigéen ñi, sëriñ bu leen wax loolu, baleen ko te xam ne caaxaan ak yéen la bëgg. Nañ bàyyi caaxaan yi te sellal liggéey bi, dégg.
Ah Thierno Cheikh Sow, tey am na loo xamante ni bay nga ci sa waar te yaa ngi ciy liggéey lu am solo, muy góor gu néew kàttan, góor gu bëgg a sëy ak soxnaam te na mu ko bëggee du ko amee. Li ko waral mooy jàngoro tàbb ci jëmmam ji ba mu faral di gaaw a daanu. Garabu néew kàttan gi anamu?
Dégg, garabu néew kàttan gi mi ngi nii. Lii mooy loo xam ne sëriñ si toujours dañuy nekk rek naan néew kàttan, néew kàttan, néew kàttan, néew kàttan. Nañ bàyyi néew kàttan gi ñu topp rek. Néew kàttan kese du xam-xam. Gis nga lii, man maa ko xam te di ko defaral sama bopp, xam ko bu baax. Ku ci amul xam-xam rek mooy nekk bët bu set mu naan néew kàttan, néew kàttan. Man lii, ñi nga xam ne ñoo ma safoo bëgg ma te nga xam ne dañuy am ay problème am ñoo tax ma di ko liggéey. Waaye lii dafa doon loo xam ne amul benn nit boo xam ne maa ngi la ciy neexal wala may ne di ci wax wax ju bëri, parce que lii dafa doon loo xam ne, dégg, du loo xam ne dañ naan la 4 fan wala weer wala nangam. Lii ci bés bi ngay jot sa satisfaction, ci ngay am li nga bëgg ci bés bi. Ndax dafa am loo xam ne duut ay caaxaan, liggéey moo koy maye. Dégg, lii mënuma cee wax sax lu yàgg parce que man damaa xam li ma amee. Néew ma di ci neexal kenn.
Thierno Cheikh Sow, dégg naa mbirum nopp tamit Yàlla may na la ci loo xamante ni kéemaan la te jéggi na dayoo.
Waa dégg, loolu nag li koy waral mooy man dafa am loo xam ne duma ko seetaan. Fu ma gis ñaar ñu bëggante, danaa ci def lu ma mën bañ ànd. Te secret boobu nag dama cee am secret bu wér. Dafa am loo xam ne du ay wax, waaye ay jëf la.
Ay jëf la.
Barki de moo njaay ki ma fi doon ñaanloo ba mu sëyi, gis nañ ko ci digg Dakar. Man damaa duur sëriñ boo xam ne damay nekk di làmbaatu wala may oo ay nit sama bopp. Parce que am na foo xam ne romb naa fa. Doxatuma ci yooyu. Amul benn nit koo xamante ne ni yaa ngi yëngu fii ci réew mi te xamoo Gaynde Fuuta.
Wallaay wallaay, international.
Amul kenn koo xamante ne ni yaa ngi yëngu ci bitim réew te xamoo Gaynde Fuuta, ndax liggéey bi may liggéey dafa sell te dafa wóor. Sanguma benn jigéen, dugguma ci dara lu ma mënut. Lépp loo xam ne maa ngi koy def, dama koy teg ci siraatal mustaqim. Am na loo xamante ne nii naxee mbaay du yàggee nii, dégg.
Dëgg la.
Te nag dégg.
Waaw.
Képp koo xam ne yaa ngi jubati, waat naa ko ci Yàlla ne fii man danaa la weer.
Allahu akbar.
Ndax am na loo xam ne man du ma ko seetaan. Waaye moodu moodu yi ak faatu faatu yi dañoo sonn, dégg. Ne ci biti di ut, yow mi jël seen alal gënoo leen.
Wallaay wallaay wallaay.
Buñ lay oo ba lañ laa jox sa alal nga leen di jël. Suñ la joxee sa alal rek dootoo leen jël. Di leen couper, di leen bloquer. Doo ci yem, di leen saaga, di xuloo ñoom. Ñàkk personnalité weesuur nga lekk xaalis koo xam ne fa laa yaakaar ci ñaan, nga lekk xaalisam ba pare di xuloo moom. Ma ne ñi duut sëriñ nañ summee ko, bàyyi sëriñ si ñu liggéey, dégg.
Képp koo xamante ni xam nañ la ci loolu, dootuñ la dégg suñu morom suñu micro, parce que MPROD site la boo xamante ni doxul ci ay caaxaan, doxul ci ay tappale. Moo tax képp ku ngeen fi daan dégg, ngeen jékki-jékki gis ne gisatu leen ko mu feeñ, ñun ñoo jël suñu engagement ne ko duñ la dékkat suñu micro, parce que tappalekat nga, trafiquant de personnalité te bandi nga. Parce que am na loo xamante ni bu ko nit ki di def, bu ñu ko yëgee rek duñ jëlati engagement di la filmer wala ñu lay dékk suñu micro. Dañoo bëgg nit ki boo koy ñaanal mu gis résultat, nit ki boo koy ñaanal di ko jox ay garab, di jëflante ak moom, mu cee gis ndam. Mais tappale baaxul. Ku ñu xam ci moom tappale, dañuy génn ci yow ba mu set wicci. Boo tax saa su nekk sëriñ si ngeen gis ñuy feeñ, ñii ñooy nit dëgg yi, ñii ñooy sëriñ si nga xamante ni wax dëgg Yàlla seen liggéey rafet na. Moo tax saa su nekk ñu leen di dékk suñu micro di waxtaan ak ñoom fii ci MPROD TV. Sëñ bi, tey am na loo xamante ni bëgg naa ñu dugg ci. Gis nañ Wally Seck taxaw ci buntu oto bi, nga taxaw wàcc saafonte ak moom. Sa relation ak Wally tamit bëgg naa nga dugg ci ànd ci ay leeral.
Dégg daaj. Wally Seck, suñ waxante dëgg, réew mi mooy woykat bi fi gën a mag.
Ah, sëñ bi Sidi mën naa way nag.
Réew mi amut koo xamante ne nii sut nga fi Wally wala tolloo nga ak moom.
Dégg ci yow, mais am na ñoo xamante ni am nañ yeneen artiste.
Dégg daaj. Wally doon nit koo xamante ne nii dawut artiste rek, Ndax nit ku am kóllëre. Nit ku baax. Wally démb bu ma ko gisee, lu ma njëkk a wax mooy damay tukki, te tukki moomu Yàlla def na ci réussir Allemagne googu.
Waaw.
Gise fermé la dégg.
Bàyyi li ngay wax.
Lii man maa ko garanti. Beneen ba mooy Wally Seck dafa am loo xam ne dafa daw yaram. Nee na ma man bu dee kër ak oto rek moo ma tax a jóg, am naa ci lu doy. Waaye jaamu Yàlla yi, tabaski gaa ngi ñëw. Ñoo ñëw ma ñor. Dégg koo xamante ne nii boo xëyee suba ba ngoon, li sëriñ si di def moom ngay def. Ubbi sa buntu, ñu toog sa buntu kër. Ngay joxe suba ba ngoon jot. Wally Seck amut kenn koo xamante ne nii dàq nga koo def social fii ci réew mi. Man de jàpp naa ko ngir bëgg gi mu bëgg réewam ak social bi muy def, ndax nit bu fekkee ne dafa am indi ci réewam, di am di jëriñ waa réewam, làqatuwut kenn, di ubbi buntam di joxe, di jënd ay ordonnance, di joxe ay dund. Chaque jour nag, waxuma la ay bés de, chaque jour. Dégg Wally Seck, waxuma la man, waaye réew mi yëpp a ko war a ñaanal. Te man dey waxuma la ñaanal gi ma koy ñaanal, waaye maa ngi xaar rek ba benn sëriñ wala ku ñuy ooyee sëriñ di ko yebati wala ngay wax ci moom naka su dul noonu, ma rëq sa ndigg man. Loolu man maa koy def. Wally duut ku ñu war a yeb. Te man xam naa ci lu ma leer naññ, ndax nit boo ko xamee, gis ko, gis li muy dund, gis bu amee fi muy jëm ak moom, kooku war ngaa xam ne kii jàmbaar la. Wally nitam koy yeb fekk moom moo yablu, waaye Wally yabluwul.
Thierno Cheikh, tey ku bëgg kaaraange, ku bëgg ku ko liggéey faatu wala ku la liggéey mu këpp ci sa kaw, lan moo ci gën a wér?
Dégg, kaaraange gi ci gën a wér mooy tul bi ñuy booleeg boppam tan.
Tul bi ñuy boole bopp tan.
Dégg, waxoon naa la ne la.
Waaw.
Sama oto bu këppoo juróom-ñaari yoon, boo ko ubbee fekk ma ci ma toog. Gis nga toog ñu jam la fetal. Maa ngi nuyu nag de passage waa Amérique. Di nuyu ñoom Yaaya, ñoom Nafi, ñoom Soxna Jatu ca Angleterre. Di nuyu ñoom ñëpp nga xam ne dañoo nekk ci ay dëkk yoo xam ne dëkk yu dansé la, dëkk yu doy waar. Seen kaaraange nag dañ ma cee óolu, moo tax danaa ci bay sama waar ba mu mat sëkk.
Alhamdulilah.
Képp koo xam ne da ngaa ne ci dëkk bi gën a garaaw, dégg, mooy Amérique. Nga xam ne dañ lay xool ba mu yàgg rek jam la bal, du mujj fenn. Dégg, loolu man maa tax mu wàññeeku Amérique. Nga jam nit bal, bal bi génnaat ba yow mi ko jam, yow da ngay tiit, ay reeta lay jàpp. Loolu man maa ko indi Amérique. Tul man rek maa koy joxe fii, tul gu wér. Ñu jam la bal du dugg, fetal du dugg. Dafa am yoo xam ne ay dee caaxaan la, too rek ñu jam la nga dee nii. Man de bu ma suñ borom defut li gën ci man, amut benn mbindeef boo xam ne mën nga ko ci man. Dégg, nit boo setut doo mën a sange. Da ngay yor kaaraange yow sa bopp ba pare doo ko mën a jox nit ñi kaaraange. Fii ngay ñëw ci sëriñ, óolu ko, ñëw na ko damaa am problème kaaraange nangam nangam, wala damaa ubbu bëgg a ubbeeku. Mu far gën laa ub. Ndax cangat bu wérul fay ub nit. Sarax bu baaxut fay ub nit. Dégg, dama bëgg nit ñi di def mu sallas, di def mu rabaa, di def, di toj biddiw yi, di toj tabee yi, di toj rawaan yi. Dégg, dégg, dégg.
Yaa ngi wax lu am solo, yaa ngi wax lu yéeme, mais tey ba tey ñi nekk bitim réew seen gàllankoor lu ci bëree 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 bëri, Yàlla defal na la résultat ba dimbali nga leen, mooy ñi soxla këyit yi.
Dégg daaj.
Papier yi.
Mbiri këyit dama laa bëgg woon lu am solo. Ma tegal la ci son boo xam ne da ngay déglu li nga xamante ni moom la waa biti bi di wax. Ci ay jigéen ñu jàmbaar. Ay jigéen ñoo xam ne jigéen ñu gëm seen bopp.
Maa ngi bëgg, maa ngi doon seetaan sa émission bi nga am ak kii sa nu mu tuddati sax, nan la tuddati, ah, dégg daaj. Ma naan kii bu ma amoon numéro dégg daaj dinaa ko woo. Lu ma ne la li nga wax dëgg la de. Ma ne kii ni dégg daaj, su ma amoon numéro am dinaa ko woo, ne ko kii man mën naa koo témoyel, lu mu la wax dëgg la. Waaw, moom mooy sëriñ boo xam ne du laaj nit dërëm, barki salaatul na bi seet sa du ko fayeeku nit, billaahi wallaahi. Wute naag sëriñ yoo xam ne buñ la boo leen xësee jox xaalis dañ lay bloqué, ma la ñu jël seen téléphone yóbbu ko moo avion, te bu ñu ñëwee taxaw naan Waaw, ñoom ñoo xam te xamuñu dara, te li nga wax dëgg bu wér péng la, li nga wax dëgg.
Lii rek témoignage bu rafet la, lii rek lu am solo la, lii rek lu yéeme la. Mais sëñ bi, tey bopp yu metti yi tamit bëri na, ñii seen biir di metti, ñii seen yaram di metti. Am na ñoo xamante ni fu ñu toog day mel dañ leen sëf, day mel ne àdduna lañ leen yenn. Loolu tamit bëgg nañ nga andi ci ay saafara.
Dégg, bopp yu métti dama koy dindi sur le sang, di ko mocc, di ko faj. Bopp yi métti yi dal nit ñi, yaram yi di toog di tàng te hôpital mënu ci dara. Loolu dama koy dindi sur le sang nu mu gën a gaawee. Dama koy mocc. Dama ko dem sax ba fi ne ñi ci bëri dama leen koy may, ndax dama leen a yërëm. Ndax bopp yi métti yi dafa bëri ci réew mi. Ñu ngi leen a yërëm.
Thierno Cheikh Sow, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Waaw, di wax ne ñi ngi ñaan ci réew mi Yàlla def fi jàmm. Yàlla defal jàmm président Macky Sall. Yàlla defal jàmm woykat bu mag bi Wally Seck. Yàlla defal jàmm tamit réew mi yëpp. Yàlla defal jàmm àdduna bi yëpp. Képp koo xam ne dang ñuy ñaanloo di ñu dénk ñaan, Yàlla jox la lu kawe sa njortu. Di nuyu sama sëriñ, sama baay, sama wasila, sama lépp, Cheikh Mouhamadul Mokhtar Sow, nga xam ne mooy suñ wéeruwaay tey ak ëllëg. Di ko ñaanal Yàlla guddal fanam. Tey delluwaat di waxaat président Macky Sall ne ko dëkk bee di Fuuta bàyyi nga ko xel, waaye gën koo bàyyi xel, rawatina Seedoog Caareen. Ñi ngi sant, ñi ngi gërëm. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ay co, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Thierno Cheikh Sow Gaynde Fouta waxtaan. Mu nekk waxtaan woo xamante ni njariñ la, nekk waxtaan woo xamante ni lépp ngëneel la. Ñu ko doon seq ak moom, fekk ko fii ci palais bi. Président Macky Sall ma nga ca palais, waaye Thierno Cheikh Sow mi ngi fii ci palais, toog jàpp njàmburam, waaye toog yor li nga xamante ni mooy garabam, toog yor legetam, waaye toog yor jimboori di ci faj aajo yi jaam ñi. Mbokk yi, tey lii lañ leen andiloon, doon leen ko dégtal ngir bëgg tey ngeen jëriñoo ci. Numéro téléphone Thierno Cheikh Sow mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.